Bismillahi arrahmani irrahim. Wa qaalu ittaxada allahu walada subhaanah bal lahu ma fi samaawaati wal ard kullun lahu qaanituun. Ci ay jiitu woon Yàlla leeral na yahuud yi ak nasraan yi wax gañ waxoon te teg ko ci seen kaw njort ne aljanna ñoom rek ñoo ko yeyoo, kenn du fa dugg ku dul ñoom. Yàlla ne ñoom day wax nañ loo xam ne ay amaani la, amuñ ca benn firnde. Ki yeyoo dugg aljana mooy ku jébal boppam Yàlla, jaar ci yoon wi Yàlla gërëm, te mooy yoonu njub. Kon loolu ñu waxoon te teguñu ko fenn, alquran leeral na ko, delloo leen ko. Fii nag mu continué ne waqaalu wax nañ ba tey, ñoom yahud ak nasaraan wax nañ wax yu ñaaw. Bokk na ca liñ wax ne ittaqada jàpp na allahu Yàlla wala dan doom. Yahud yi dañoo wax ne Uzayru doomi Yàlla la. Wa qaalat il yahudu Uzayrun ibnullah wa qaalat il nasara almasiixu ibnullah. Nasaraan yi it ne ñoom Masiix mooy yonent Yàlla Isa, doomu Yàlla la. Naka noonu al mushrikuuna min al arab, arab yi nga xam ne nekkuñu woon ay yahud ak nasaraan, dañ daan bokkaale Yàlla di jaamu ay xërëm. Ñoom it nee nañ malaaka yi ay doomi Yàlla lañ, dañoo defal Yàlla ay doom yu jigéen. Ñoom ñoo ci yées, ndax ñoom dañoo siboon doom ju jigéen, bëgguñ ko, ku ko ci am sax dem gas suul ko. Ba noppi nag ne malaaka yi ay doomi Yàlla yu jigéen lañ. Moo tax Yàlla ne leen alakumu dhakaru wa lahul unsa. Xanaa kon yéen da ngeen a jël góor, doom ju góor rek ngeen bëgg, jël jigéen yi moomale ko Yàlla. Tilka idan xismatun diisa, loolu day séddale boo xam ne bu jeng la, bu maanduwul la. Kon waqaaloo wax nañ ñoom yahud ak nasaraan ak mushrikuuna yi, nee nañ ittaqada jàpp na allahu Yàlla wala dan doom. Subhaanahu, maa ngi soril Yàlla lépp lu yellul ci moom, maa ngi tudd sellu Yàlla. Yàlla jombante naag di am doom. Subhaanahu, soril naa Yàlla lépp lu yellul ci moom, te mooy loolu ñu koy waxal di ko askane ay doom. Bal li am kay loxoo ñel na Yàlla maa lépp loo xam ne fi samaawaati mi ngi ci asamaan yi juróom-ñaar, wal ardi ak ci suuf yi. Lépp lu ne ci asamaan ak suuf ak jëmmi asamaan ak suuf seen bopp lépp moomeelu Yàlla la. Kullun képp rek ñoom ñëpp xaanituuna way topp lañ, way toroxlu lañ, way jaamu lañ lahu ñeel Yàlla rek. Kon Yàlla ay jaam la am, lu dul moom rek ab jaamam la, waaye amul ay doom. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad. Yàlla jurul, kenn juru ko. Bu dee fii ci Sénégal nag moom weesu la nañ am Yàlla, am loo Yàlla doom, waaye dañ ko wutal sax ay sët. Ñu bari di kafantoo maam Yàlla. Maam Yàlla kalimatul kufri la, maanaam baatu kéefër la. Wax la joo xam ne ku koy wax ci tey te fas ko, yaa ngi génnee sa bopp ci diine doonte yëgoo ko. Saa boo wutalee bopp Yàlla sët, mooy nee nga Yàlla am na doom ba doomam am na doom, loolu mooy sët. Ba noppi nag jàpp ne yow sa baay wala sa yaay mooy doomu Yàlla, yow yaay sëtu Yàlla, tax nga naan maam Yàlla. Loolu wax ju ñaaw la, ju bon joo xam ne ab jullit waru koo wax. Ñu bari nga koy wax nag ci kaw ñàkk xam, waaye bokk na ci kàddu yi ñu war a wattandiku. Bal li am mooy laxoo ñal Yàlla maa lépp loo xam ne fi samaawaati mi ngi ci asamaan yi wal ardi ak ci suuf, kullun képp xaanituna way jaamu lañ laxoo ñeel Yàlla. Yàlla badiixu samaawaati mooy aji bind, moo fent asamaan yi wal ardi ak suuf. Badiix mooy ki jëf loo xam ne royu ko fenn, xoolut ko fenn, moo ko njëkk a def, moo ko créé, moo ko fent. Kooku la ñuy tuddee badiix. Fa'il la, siixatul mubaalaxa, maanaam mubdi. Képp koo xam ne def na lu bees rek, lu kenn mësta xam, lu kenn mësta gis, kooku mubdi la. Yàlla mi nga xam ne nag mbindeefam yépp rek badi la ca, ndax xoolut ko fenn, moo ko njëkk def, moo tax ab defaakoon la, mooy fentaakonu asamaan yi wal ard ak suuf.
Wa ida qadaa, ndeem namm naa atte, amran am mbir, fa innama yaqulu, naka day wax rek, laxoo ñeel mbir ma, kun amal, fa yakun mu daldi am. Kun nekkal, fa yakunu mu nekk. Yàlla lu mu bëgg a am, lu mu rëy rëy ci kun, maanaam danaan mbir ma amal rek mu am ca saasa nam ko bëggee. Wa qaala wax alladina ñi nga xam ne laa yaxlamuuna duñu xam, ñu ne la lawlaa yukallimuna, lu teewoon mu wax ak ñun allahu Yàlla, lu tee Yàlla wax ak ñun. Yonent bi lañu wax ne ko lii nga ñuy woo, lu tee Yàlla waxal boppam. Lawlaa yukallimuna allah aw ta'tiina, wala dikkal ñu aayatun màndarga, màndarga moo xam ne mooy wane ne wax nga dëgg, ab yonentu nga. Kon seenu rëy rëylu rek ak wane na ñoom ñu màgg lañ, Muhammad mii du kenn ci seen biir, lu tax Yàlla di ko tànn di ko yónni, lu tax Yàlla waxul ak ñoom, lu tee mu indil leen aaya bu bàyyee ko ci moom buy dëggal nu boo ak Muhammad. Loolu waxyu kuy rëy rëylu la, waxyu ku fasul yéene gëm. Alquran ne kazalika ni ki noonu xaala la waxoon alladina ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen fi njëkkoon. Loolu waa Màkk di wax ñoom njëkkuñu ko wax, am na yonantu yu jiitu woon, loolu la leen seeni xeet tontu woon. Kadhalika qaala alladina min qablihim misla qawlihim, kem seen wax ji rek benn lañ. Moo tax mu ne tashaabahat niroo wante na xulubuhum seen xol, xoli yéeféeri Màkk yi ak xoli yéeféer ya daa weddi yonantu yu njëkk ya benn lañ, ñoo bokk même baat yu ñuy jëfandikoo. Loolu Yàlla da koy tasliya, dalalee xelu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, buñ la weddee weddi gi lu mu jéggi dayo, du yow lañ njëkk a weddi. Wa in yukadibuuka faqad kudibat rusulun min qablik, buñ la weddee weddi woon nañ rusulun ay yonentu yu bari yu màgg min qablika ci la la njëkkoon. Qad bayyannaa leeral nañ al aayaati aaya ya li qawmin ñeel aw nit ñoo xam ne yuuqinuun danañu wóolu. Leeral nañ tegtal yi, màndarga yi. Alquran ji di wax ak ñoom rek doy na firnde, doy na aaya ci dëggug yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna naka ñun Yàlla arsalnaaka ñoo la yónni bil xaq ci dëgg, bashiran ngay aji bégle, bashiran ngay xamal nit ñi ak texe, di leen xamal aljanna, xéewal yu rëy yi leen fa Yàlla dencal bu ñu fa duggee. Wa nadiran di aji xuppe, di xamal nit ñi safara ak mbugalam yu tarya, di leen xamal fitnaay bàmmeel ak mbugalu bàmmeel ak tiitaangay bés penc ak taxawaayam yépp, ngir ñu mën a jaaju. Ndax nit ñi ñaari xaaj lañ, am na ñoo xam ne tabshir bégal rek moo leen di taxa def lu baax ngir bëgg a xemem ci yiw yooyu ñu leen di bégalee, bëgg cee jote. Safaan bi am na ñoo xam ne xupp rek moo leen di taxa jaar ci yoon. Ku texee di dëgg nag mooy koo xam ne bashir ak nadir kenn mënu ko cee jariñ, xupp du ko taxa jaaju, bégal du ko taxa jaar ci yoon. Wala tasal bul laaj an ashaabil jaxim walis ñooñ safaraw jaxim, waa safara jërul nga leen di laajte ña nga safara. Wala tusalu defut la laaj yow Muhammad, defut la laaj an ashaabil jaxim, ña dugg safara kenn du la laaj lu tax ñu dugg safara, yow sa yoon nekkut ci. Fa innama alayka al balaa wa alayna al xisaab, yow jot li rek moo la war, jot li nga la ca topp ci xisaab ak dugal aljana ka fay dugg, yóbbu safara ka war dem safara, loolu mbirum Yàlla. Kon wala tusal defut la laaj yow an ashaabil jaxim walis waa safara. Walan tarda du gërëm anka walis la al yahudu yahud yi, wala nasara du càggene nasraan yi, xatta tattabia lu dul danga topp millatahum seen diine ja. Ñaari kuréel a ngi ni muy yahud ak nasraan, du ñu bég cib jullit lu dul jullit bi daa murtad bàyyil diineem ànd ak ñoom. Moo tax ab yahud wala ab nasaraan lum la mën di wax, mbégte gum mën a feeñal ci yow wala ngërëm, day wax rek li Yàlla wax mooy dëgg, duñ la gërëm mukk xatta tattabia millatahum lu dul da ngaa topp seen diine. Walan tarda du gërëm mukk, lan xam nga buy dàq day ànd ak tabiit, maanaam day feddali dàq gi, Yahuud ak nasaraan wala nasaara du caagi nasaraan duñ la mas a gërëm xatta tattabia, lu dul dangaa topp, dangaa murtad bàyyi lislaam dem toppi diinahum seen diine, wala xatta tattabia, lu dul dangaa topp millatahum seen diine, seen diine ju jeng. Qul ne leen inna hudallahi, naka njubug Yàlla gi te mooy lislaam, huwa moom rek alhuda mooy njub. Ku ko bàyyi laneen loo mën di topp, yaa ko tuddee diine waaye du diine ju Yàlla gërëm, yaa ko tuddee ak njub waaye du njub. Njubug Yàlla gi genn la, mooy lislaam. Qul inna hudallahi huwa alhuda. Mu ne yonent bi wala ini tabaxta, géñ naa ne boo toppoon ahwaahum seen bànneex, seen diine jooju nga xam ne yépp daa dëppoog seen bànneexu bakkan moo leen ca bàyyi, ñoo téye seeni téere di ko taadil, di ko yokk ko wàññi, di ko soppi nam leen neexee, loolu seen bànneex rek la ñuy jaamu. Kon bés boo bàyyee lislaam topp seen bànneex, xitaab bi ci yonent bi la jëm, waaye taarid la, wax ji sa dëgg-dëgg ci xeet wi la jëm. Ab yonent ku ne xam ne du mooy Yàlla, waxuma la di bàyyi diine di toppi leneen. Kon yow jullit bi, bés boo toppee ahwaahum, bànneex yi yahud ak nasaraan, bëgg lu leen neex, bëgg lu leen neex tax nga woyofal sa diine, da ngay woyofal di woyofal ba far bàyyi diine ji yëpp te doo ko yëg. Da nga génn ci diine ji te doo ko yëg, ndax lay tax ñu kontaan ci yow mooy nga toppi seen diine rek, xatta tattabia millatahum. Wala ini tabaxta, te bés boo toppee ahwaahum seen bànneex ya, ba'da alladi, gannaaw li nga xam ne jaaka dikkal na la minal ilmi ci xam-xam, gannaaw xam-xam bu leer bi bàyyi ko fi Yàlla ñëwal la, boo ko fi bàyyee toppi leen, maa laka dédd ñeel la minallahi ca Yàlla min waliyin benn aji méngoo, wala nasiru tu caa gën a aji dimbale. Amul kenn kuy méngoo sa mbir wala ku lay dimbale ci kanam sa borom subhanahu wa taala. Kon dara rek jarul di bàyyi lislaam di toppi ku dul jullit, dara jarul kenn di murtad di bàyyi lislaam toppi beneen diine, waaye dara jarul it kenn di nekk ci biir lislaam ji bëgg a gërëm loo yahud ak nasaraan, ndax day sonal boppam. Amut lu mën a def bañ gërëm ko lu dul daa murtad, bàyyi diineem toppi leen rek ni ko Yàlla waxee. Mu ne alladina ña nga xam ne aataynaahum dikkee nañ leen alkitaaba téere, ñañu joxoon téere yu njëkkee muy Tawraat muy injil ak yeneen téere Yàlla wàcce woon, yatluunahu ñuy jàng téere ba xàq tilaawatihi dëgg-dëgg am njàngam, di ko jàng nañ leen ko digale woon, nañ leen ko joxe woon, yokkuñ ca wàññiwuñ ca, di jëfee ndigale ca nekk, bàyyi tere ya. Ulaika ñooñu yuminuun danañ gëm bihi ci njub gii nga indi muy lislaam, xam-xam bii nga indi mooy lislaam. Li mu wax fii mooy ñi nga xam ne joxoon nañ leen téere muy Tawraat ak injil, yahudi ak nasaraan yi, te ñu jàng ko dëgg dëgg jàng, soppiwuñ ca dara, di jëfee ndigali téere ba, ñooñu moom buñ déggee Alxuraan rek yuminuun bihi dañ koy gëm. Kon wax ji mi ngi jëm ci ñan? Ahlul kitaab yi tuub doon ay jullit, ndax dañoo jàngoon yahud, ma xam Tawraat, jàng nasaraan ya, xam injil, bi Alxuraan wàccee ñu xam ne lii mooy dëgg, ñu la ca topp mooy ñu gëm ko. Ulaayika yuminuuna bi. Am na ñooy déet wax ji yëpp ci jullit ñi la jëm si, muy alladina ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere alquran, yatluunahu ñu koy jàng xaqa tilaawatihi dëgg dëgg am njàngam, di ko jàng ni ko Yàlla wàccee, nga xam ne dañuy tàmbali ca njàng ma di sàmmwanteeg xaraf bu ne ñu génnee ko fa mu war a génnee, maqaarijul xuruuf, boole koog melokaan yam war a àndal ca ba muy génn, muy sifaatul xuruuf, di rafetal njàng ma, xam fa ñuy taxawee fu ñu dul taxaw. Ñooñ ñooy jàng Alxuraan dëgg dëgg jàng, waaye yemuñ ci njàngin wu rafet wi, dañuy jéem a xam Alxuraan ji li ci nekk, yañ ci war a jëfee yëpp ñu di ko jëf, yañ ci war a tere ñu di ko tere, ñu di ko bàyyi. Ñooñu la Yàlla wax ne ñoo gëm Alxuraan dëgg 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 dëgg, ulaayika yu'minuun bihi, ñooñu ko gëm. Wa man yakfur ko weddi bihi ci moom, fa ulaayika ñooñu nga xam ne dañoo weddi, hum ñoom alxaasiruun, ñoom rek ñooy way perte. Perte mi ngi yem ci weddi alquran, weddi waxi Yàlla, weddi waxi sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa bani israila, yéen doomi Yaquba alayhi salaam.
Waxoon nañ ko waxaat ko ay yoon, Israil mooy jaamu bi Yàlla ba, yonent Yàlla Yaqub. Ay doomam la Yàlla di wax ne uzkuru, fàttaliku leen, nicmati sama xéewal, allati xéewal gi nga xam ne an'amtu xéewal naa ko aleykum ci yéen, wa anni ak naka man Yàlla faddaltukum gënal naa leen, jox naa leen gëneel alal aalamin ci kaw mbindeef yi. Yonentu Yàlla yi ci ëpp ci banu Israil lañ bokk. Am na benn nettali buñ jëlee ci Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhuma, mu ne Yàlla yonent yi mu yónni yëpp boo ci génnee yonent Yàlla Noox, yonent Yàlla Shuaybu, yonent Yàlla Saalex, yonent Yàlla Huud ak yonent Yàlla Luut ak yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Ismail ak yonent Yàlla Isxaaq ak yonent Yàlla Yaxquub, fukkeel bi di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na fukk ñi rek ñoo ci bokkul ci banu Israil. Waaw, ndax bu dee juróom-ñett ña moom ñoom ñoo jiitu Israil. Ñi ñu wax boo ci génnee Muhammad ak Yaqub ñëpp ñoo jiitu Israil, mooy juróom-ñett yi. Yaqub moom ci boppam moom mooy Israil, kon bokkul ci banu Israil. Léegi nag ñooña ñooy ñi Yàlla yónni te bokkuñ ci banu Israil. Ginnaaw Yaquba kon yonent yi ñëwaat ginnaaw yëpp ci banu Israil lañ bokk ba mu def Muhammad. Waaye ci dogalu Yàlla Muhammad mi nga xam ne moo feeñaat dib yonent bu bokkul ci banu Israil mooy sangub yonent yëpp, mooy kilifa ak yonent ya ko jiitu woon yëpp. Loolu tax Yàlla jamono ju ne mooy wax ne fàttaliku leen xéewal yu rëy yi ma leen xéewal, li ma leen jox ci ay buur ak ay yonentu. Te waxoon nañ ko jamono ja seen diine di walaabal ci kaw suuf, booba diine ji moo taxawoon taxawaayu lislaam rek, moo doon diine ji Yàlla gërëm. Kon ña ca nekkoon di ko dund ñooy ñi gënoon ci mbindeef yi. Gannaaw bi fi Yàlla follee diine jooju it, nasaraane yi ñëw, ña gëmoon Isa ànd ak ñoom ñoo gën ci seen mbindeef yi jamono. Bu Muhammad ñëwee it indi beneen diine bu folle diine ko jiitu woon, ña ko gëm ànd ak moom ñooy ñi gën ci mbindeef yi jamono ju ne. Ci dogalub Yàlla nag diine jooju mooy continuer, diine du mën a ñëwaat ginnaawam. Wa anni faddaltukum, maa leen gënal alal alamin ci kaw mbindeef yi seen jamono yépp. Wattaqu, ragal leen yawman bés boo xam ne laa tajzi du fay nafsun bakkan an nafsin walis beneen bakkan shay'an dara. Ragal leen bés penc, muy bés boo xam ne kenn fay fay mooy Yàlla subhanahu wa taala. Amul benn bakkan bu fa mënal moroom ka dara, benn bakkan bu fay jariñ moroom ka dara. Yowmal xiyaam jëf ju baax joo jëfoon fii ci àdduna Yàlla nangul la, ak yërmande Yàlla képp moo la fay jariñ. Waaye laa tajzi nafsun an nafsin shay'a, bakkan du fa fay benn bakkan dara. Wala yuqbalu deful nangu minha ci benn bakkan adlun ak njot. Amul benn bakkan bu ñuy laaj ak njot. Yow kat at nañ la safara nga war a dem, waaye joxel nangam pour dem aljana, loolu amu fa. Bu fa amoon it yow amoo fa loo joxe. Alxuraan nee nañu ku Yàlla mayoon àdduna ak li ci biiram, nga xam ne boo ko joxee mucc yowmal xiyaam, da nga ko joxe ba mu jeex te du la tax a mucc. Kon daal bés la boo xam ne dafay dimbali nit ki rek mooy góorgóorlu fii bala nga faa dem. Xabaar yi ñu Yàlla xabaar bés penc, kenn du fa jariñ kenn dara, kenn du fa jotu kenn. Lim ñi jàngal yépp mooy balañ faa dem nañ waaj. Xam nañ ne buñ demee bés ba nii lay méttee, nii lay demee, nañu waaj balañ faa dem. Wala tanfauha du fa jariñ benn bakkan shafaatun am tin, am rammu. Benn bakkan du fa rammu kenn. Amul kenn ku am maqaamam yowmal xiyaam kii daa war a dem safara maa koy yóbbu aljana maa koy rammu, déedéet. Rammu ci loxol Yàlla la nekk. Man da alladi yashfau indahu illa bi izni. Kenn du rammu kenn lu dul ci ndigalu Yàlla. Yàlla mi moom ay jaamam yépp mooy tànn ña ko soob ci ay jaamam mu rammu loo leen ña ko soob. Waaye toog fii jàpp ne ëllëg yowmal xiyaam diw daf may rammu, man maa ngi jàng, maa ngi dem ci imtixaan ba, waaye bu ma demee sama prof diw wala sama ustaas diw moo may jàllale, loolu wax ju yàqu la, loolu nax sa bopp la. Wala hum te déet ñoom yun saruna di dimbaleef leen. Yowmal xiyaam ku fa tooñ boppam, ku fa yóbbaale ay tooñ, doo fa fekk ku lay dimbale, ndax foofa maandu Yàlla rek.
Ak fayantoo gi muy fay ay jaamam lañ jëfoon ci àdduna rek moo fay def. Kon wala hum déet ñoom yunsaruna di dimbaleef leen. Kon aay yi ñu jàng wax nañ ci njëlbeen gi Yàlla mooy badiu samawaati wal ardi, maanaam mooy ki sos asamaan ak suuf, te ba mu koy sos xoolul fenn ngir def lu ni mel, bal moo ko njëkk def te moo koy mujj defit. Lépp lu ñu sos te xooloo ko fenn, loolu mooy ibtidaa. Moo tax bu ñuy wax bidaa, bidaa ci diine mooy nit ki fent ci diine ji jaamu Yàlla goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi wàccee diine ji xamut ko, bawu ko fi. Ne bu la fekkoon tey nga koy def dalay laaj lii mooy lan, parce que xamut ko. Loolu la ñu tuddee bidaa. Moo tax lépp lu nit di def ci diine te mooy lu am cosaan, ñu mën koo yëgal cosaan nangam ci diine, loola moom kenn du ko tuddee bidaa. Wala bu dee bidaa it bidaa ni'mat lay doon, muy lu baax. La Sayyidina Omar waxoon taraaweex muy naafili yi ñuy def ci weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bawutoon ko fi, Yonent bi bawutoon ko fi. Ci jamonoy Omar ibn al-Khattab la gis ne gaa ñi dañuy julli gee ba noppi, ku ne jóg di naafila, keneen di naafila fii, keneen di naafila. Mu ne daal na ñëpp dajaloo ñu jiital kenn, Ubay Ibnu Kaab radiyallahu anhu, mu jiite ñëpp julli ci gannaawam. Xëy na dana am ñu ne ko yow lii nga sos bi daal ndax Yonent bi daaw ko def, Abubakar daaw ko def. Mu balaa kenn di wax mu indi tontam ne ni'matil bidaatu haadihi, bu dee bidaa it bidaa bu rafet a ngi ni, bu baax a ngi ni. Ni'mat nag foo ko fekk rek day jàkkaarloog bi sat. Kon bu nit sosee ci diine ji loo xam ne amul benn cosaan ci diine, loolu mooy bi satil bidaa. Moo tax bidaa ñaari xaaj yooyu la, ak lu waxkat yi mën a wax rek, bidaa ni'mat ak bidaa bi sat. Loolu Omar ibn Xataab moo ko jàngale, moo ko leeral ci teewaayu saxaaba yonent bi, kenn werantewut ci ak ñoom. Keneen kuy wax la neen di wax ne bidaa moom yépp a bon, benn baaxul, loolu sa waxi bopp la. Waaye wuute na ak lii Omar jàngale, te Omar am njàngaleem wuutewul ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ba yonent wax ne kullu bidaatin dalaala, lañ ci jublu mooy bépp bidaa boo xam ne dafa wuuteeg diine, bépp bidaa bu wuute ak diine amul cosaan ci diine. Waaye loo xam ne wuutewul ak diine du ca bokk. Ndax la koy leeral mooy beneen xadis ba mu waxee ne man sanna fil islaami sunnatan xasana. Waaw, nangu nañ ne bidaa moo jàkkaarloog sunna. Bu ñu waxee bidaa rek safaan ba mooy sunna, bu ñu ne sunna safaan ba mooy bidaa. Waaw, yonent ne man sanna fil islaami sunna xasana, ku sunnaal ci islaam sunna bu rafet bu baax, ku la ca roy nga am tuyaaba ju toll ni jamaam. Kaana lahu ajruha wa ajru man amila biha ilaa yawmil qiyaama. Teg ci ne wa man sanna fil islaami sunnatan sayyi'a, ku sunnaal ci islaam sunna bu bon bu ñaaw, kaana alayhi wisruha, day am bakkaaru lam sunnaal lam sos, waaye ku ko ca roy it moo am bakkaar bu ñu toll, wa wisru man amila biha. Waaw, sagam bidaa moo jàkkaarloog sunna, yonent bi jàngal ñu sunna xasana ak sunna sayyi'a. Pourquoi du am bidaa xasana ak bidaa sayyi'a? Loolu xel nangu ko. Waa gaa ñi dañuy caaxaan rek, dañuy foo ci seen xel yi rek, dañuy fooyee seen xel yi rek. Wa fàttalikul yow Muhammad, is keroog ba nga xamee ne ibtala nattu na Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahim, ku ko nattu rabbuhu boroomam Yàlla, da koo nattu bi kalimaatin ci ay baat, jox ko ay ndigal, tere ko ay tere. Ibrahima matal ndigal yi na ko Yàlla bëggee mu defee ko ne, yam ko tere yépp mu bàyyi ko ngir Yàlla. Yàlla kontaan lool, gërëm ko ci jëfam jooju, wax ko waxaat ko ci alquran, wa Ibrahima alladi waffa, wax ne matal na lam dëxalante woon ak Yàlla. Moom la waxaat fii ba fàtt tuddal jàngalal saw xeet, fàttali leen keroog ba nga xamee ne Ibrahima boroomam da koo nattu bi kalimaat, jox ko ay baat, nee nañ ay ndigal la ak ay tere, mu jëfee ndigal ya bàyyi tere ya. Moo tax mu ne fa atammahunna, mu matal baat yépp, ya ko Yàlla digaloon yépp def na ko, yam ko tere woon yépp bàyyi na ko. Qaal, Yàlla ne ko inni naka man jaa'iluka aji def laala imaaman ngay njiit li naa si ñeel nit ñi. Nga xam ne kon Yàlla gërëm gi mu ko gërëm ci matal gi matal baat yi, ci la ko tànnee ne ko dama lay def léegi ngay imaamu naas, inni jaa'iluka linnaasi imaama. Baat yooye nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci, am na ñu ne mooy manasikul xaj, Boo tàmbalee xaj di xarmal daal ba ba ngay yewee ko, yi ngay def yépp rek mooy kalimaat ya Yàlla nattoo woon Ibrahima mu matal leen. Manasikul xaj tàmbalee ci ixraam ak talbiya ak tawaaf ak sa'yu bayna safa wal marwa, wuquuf arafa ak ya ca aju yépp ba aj ja jeex. Am na ñu ne déedéet, ay mbir la yoo xam ne yu jëm ci jëmmi doomu aadama la. Masalan lu mel ni lewi ay wex, dindi kawari poqutaan, ak wàññi kawari naanu, kawar yi sax wër gémmiñ, ak wat kawari naq, ak yu mel noonu, ak laab gannaaw boo demee wanag wala nga tuur ndox ak raxas fa sobe sa doon génnee. Nee nañ yooyu mooy kalimaat yi Yàlla nattoo woon Ibrahima mu matal yépp. Nga xam ne yooyu ba tey bokk na ca xitaan muy xarafal, ba tey ku koy def rek Ibrahima nga cay roy. Am na ñooy déet, kalimaat yi mooy jaaruwaay yu rëy yim ko jaarale. Bokk na ci buur bu kàccoor bu toll ni Namruus, mu yebal ko ci moom, woo ko ci ak gëm Yàlla. Bokk na ca toj gam ko toj loo xërëm ya, mu bàyyi ba aw nitam génn, mu tojate seen xërëm yépp ak la ko ca mën a fekk ci ay nattooki fitna. Sànni giñ ko sànni ca safara sa te mu muñ. Nee nañ yooye mooy kalimaat yi. Moom daal alquran da koo lëm, xam gi benn par benn bu doon lu mënta ñàkk, alquran dana ko leeral wala yónni sallallahu leeral ko. Yiñ ci wax yépp wax yi borom xam-xam yi la, ku ne ak na nga ko déggee. Li am daal mooy Yàlla nattu na Ibrahim bi kalimaatin ci ay baat, fa atamma Ibrahima matal na hunna baat yépp. Xam ne rabbu mooy faa'ilu ibtalaax, Ibrahima di maf'ul bi muqaddam, bokk ci barab yi nga xam ne faw rek maf'ul bi daa war a jiitu faa'il. Lu ko waral mooy faa'il bi daa am damir bu dellu ca maf'ul ma. Buñ jàngoon wa ibtala rabbuhu Ibrahima du baax, ndax boo ne rabbuhu xuu gi dañ lay laaj fan lay dellu. Kenn du jël damir di ko delloo ci loo xam ne tuddugoo ko, ñëwagul. La borom muqaddimatul ko kii waxoon, wa awdu mudmarin ala ma uqira maanan wa lafdan qabixun xudira. Loolu bon la, lu ñuy dara la. Ibrahima matal na baat ya. Qaal, Yàlla ne ko inni naka man jaa'iluka aji def laa la imaaman ngay njiit linnaasi ñeel nit ñi. Te Yàlla def na ko muy njiit ci nit ñi, ndax lislaam niñ xamee yonent Yàlla Ibrahima ak niñ ko warmaale, naka noonu yahud yi ak nasaraan yi, yeneen diine yëpp dañuy xëccoo Ibrahima, ku ne di wane nañ ci ñun la bokk, ñëpp def ko muy seen njiit di seen royukaay. Yàlla ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaama. Qaal Ibrahima ne Yàlla wa min durriyati ak samay sët. Durriya ci luga arabiya wax nañ ni mi ngi bàyyeekoo ci zarra gi firi sànq lañ, ay sànq lañ ni mu mën a bëree. Zurriya mooy njaboot gu bari. Waaw, zarra nag dañ koy firee sànq lañ, waaye wax na la ba tey mooy lu tuuti ba jéggi dayoo. Waaye zurriya baat la boo xam ne arab da koy wax jublu ci ay doom, da koy wax jublu ci ay doomi doom, ay sët. Lu ci ne rek alquran waxee na ko. Yàlla ne Ibrahima danaa la def ngay njiitul nit ñi. Ibrahima ne ko wa min zurriyati ak sama njaboot. Kon nañ wax njaboot ndax mu làmboo doom yi ak sët yi. Def leen ñuy ay njiit, maanaam bu ma fi nekkee njiit ba jógee fi sama doom wutu ma nekk njiit, bu fi jógee ay doomam wutu ko nekk njiit. Qaal Yàlla ne ko laa yanaalu du am, du joti di sama dëxal sama kóllëre man Yàlla az-zaalimiin way tooñ ya, tooñkat yi. Az-zaalimiin mooy ñi weddi Yàlla di bokkaale Yàlla wala ñu nekk ay yéeféer. Ngëneel lu rëy lii def gi mën a def nga nekk njiit, loolu ab yéeféer mënu koo am. Lim koy wax ci gàttal rek mooy say doom, say sët, ku ci jaar ci saw yoon yeeyoo na nekk njiit comme ni nga nekkee njiit, waaye ku wàcc yoon bokk ci tooñkat yi yeeyoowu ko. Loolu mooy li jaadu. Lislaam xamul kii njiit la rek bu fi jógee faw baayam daa war a nekk njiit. Loolu doomu aadama xelam moo ko dul nangu. Nit ñi nanguwuñ ko, lu dul ci diine rek lañ ko nangoo. Kii ab maçon la woon, doom ju ma am rek maçon la war a doon, wala ab fajkat la, docteur la. Ku ñëw ne maay doomam rek ñuy la aja feebar baa ngi ñëwal faj, loolu nit ñi nanguwuñ ko. Da ngay jàng docteur mën a faj comme na ko sa baay daan defee, ñu door laa faj loo. Boo ko deful kenn du la jàppee docteur, am déet. Maçon bi it kasaalika. Waaye diine ji rek la ñuy fekk kilifa ak diine gi mu am xam-xam di ko baax kuy jubal nit ñi, ñu topp ko. Ëllëg mu faatu bàyyi fi doom ju mokkulut faatiha, jàngul dara, ñu solal ko mbaxana, kaala ko kaala gu rëy, sa baay fi nekkoon yaa fi nekk par force.
Mu war a nekk njiit, loolu diine rek lañ ko nangul. Moo tax yàqute gi am ci diine ji yëpp looloo ko sabab. Laa yanaalu du jote ahdi sama dëxal az-zaalimiina tooñkat ya. Wa fàttalikul tuddal jàngalal saw xeet is ba nga xamee ne jaxal naa def nañ ñun Yàlla albayta kaaba gi masaabatan muy ab delluwaay li naa si ñeel nit ñi. Kaaba gi biñ ko defee muy barab boo xam ne delluwaay la, Yàlla jokk ci xolu nit ñi, ñëpp bëgg faa dem, ku fa demit bëgg faa delluwaat. Wa am nan tey barabu kóolute, muy barabu sécurité, nga xam ne lu nit tooñ tooñ, luñ ko rëbb rëbb, bu dawee dem ca kaaba ga ay noonam buñ ko fekkee ñi muñ koo laal, dañ ko fay bàyyi. Arab yi boo rayoon ci ñoom téeméerit ñu di la dàq di la rëbb, buñ la gisee ray la, buñ la fekkee màkk dañ lay bàyyi ba nga génn fa, waaye sañuñ la faa laal. Moo tax barab la boo xam ne dafa am amnu. Yàlla wax na ko ca at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Wa hadha al baladil amin, réew la moo xam ne wala dëkk la boo xam ne bu am sécurité la. Wattaqadu ñu jàpp, wala ci beneen jàngin mi wattaqidu fi'lu amrin, jàpp leen min maqaami Ibrahima ca taxawukaayu Ibrahima ba musalla muy ab julleekaay. Doj ya Ibrahima tegoon di ca tabax, di ca taxaw ba muy tabax kaaba ga, mook doom ji Ismail. Bu ñuy wax ba muy tabax kaaba gi nag, bu kenn jàpp ne kaaba gi Ibrahima moo ko njëkk tabax, déedéet. Kaaba gi wax nañ ne am na ñu ne Aadama alayhi salaam moo ko njëkk tabax, am na ñu ne malaaka yee ko njëkk tabax. Ibrahima li mu def mooy fekk kaaba gi ràpp ba kenn xamatul fu mu nekkoon, Yàlla wan ko ay màndarga yu ko wan fondement bu njëkk ba ba mu mën faa tegaat yëkkatiwaat ko. Moo tax Yàlla li muy wax mooy wa id yarfau Ibrahimu alqawaida, ba mu koy yëkkati, waaye du caagin moom moo ko njëkk tabax. Wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min al bayt. Léegi fam doon taxaw nag di tabax, loolu la ñu tuddee maqaamu Ibrahim ca pegg kaaba nga xam ne ba léegi boo tawaafee ba noppi da nga fay dem julli fa ñaari ràkk, bokk na ci sunnay xaj. Mu ne wattaxadu jàpp nañ min maqaami Ibrahima ci maqaamam Ibrahima musalla ab julleekaay. Wa ahidna ñu kóllërante ila Ibrahima jëm ci Ibrahim wa Ismaila ak Ismail, ne leen an e tahira laabal leen yéen ñaar baytee sama néeg li taifiina ñeel ñi wër, ñi ñëw di wër néeg bi ngir Yàlla, wal aakifiina ak way sax yi ñi nga xam dañuy ñëw di i'tikaaf, war rukaa yi ak way rukoo yi, as sujuudi way sujood yi ñi nga xam dañuy ñëw di julli. Kon laabal leen, Yàlla moo kóllërante woon Ibrahim ak Ismail ne leen nañu laabal kaaba gi ci mboolem xërëm ya fa jaahil yi defoon, nañu dindi xërëm yëpp laabal ko li taifiin. Kaaba gi lu ko tax a jóg léegi ñii ñëw di wër, mooy benn barab ci kaw suuf boo xam ne dañ fay jaamoo Yàlla di ko wër, amul beneen barab buñ ñu wërloo bu dul kaaba gi. Moo tax jaaduwul ci jullit muy wër fenn, rawat naan da koy def ngir Yàlla fu dul kaaba ga. Wal aakifiina ak ñi i'tikaaf di fa sax di jaamu Yàlla, wa ruku'i sujuudi ak ñay rukoo ak sujood, maanaam ñiy julli. Kon mi ngi noonu, xam nga yonent Yàlla Yaquba alayhi salaam doomi yonent Yàlla Isxaaq la. Isxaaq di doomi Ibrahim. Yonent Yàlla Ibrahim ba mu amee soxna muy Haajara, ñu dund bay bëgg a màggat te amuñu doom. Haajara ne Ibrahim ñi ngi bëgg a jëm mag te mënuñoo am doom, naa la may sama jaam bi Aasara, mën naa am nga am ak moom doom. Bi demee ab diir, Aasara daal di am doom muy Ismaayil. Haajara gannaaw gi mu am doom muy Isxaaq. Yàlla jox ndigal Ibrahima mu génne Azara ak doom Ismaayil yóbbu leen ci àll bu wow koŋ bu dara nekkul, lu ñuy lekk lu ñuy naan dara amu fa, àll ay xeer rek, mu bàyyi leen fa ci ndigalul Yàlla dem. Booba tey moo mujj nekk Màkk. Is ñoom fa la leen mbaaxu Yàlla fekk ak ndimbalam, ndoxum zam-zam bala ñu mën faa jëfandiku, dëkk ak arab yi fa nekkoon ba Ismaayil màgg di wax arab. Bu ko defee nag yonent Yàlla Ibrahima beneen doomam ja muy Isxaaq, moom moo jur Yaqub. Yaqub mi nga xam ne mooy Israël, mooy delluwaayu banu Israël. Wax nañ la yonent Yàlla yónni yépp rek ay sëtam lañ.
Seen maam mooy Yaquba Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim. Yonentu Yàlla yónni yëpp ba mu des fukki yonentu, seen maam mooy Yaquba, Yaquba di doomi Ishaq, Ishaq di doomi Ibrahim. Moo tax Ibrahim dañ ko wooye Abul anbiya, bàyyi yonentu yi, ndax yonentu yëpp gannaawam ci ay sëtam lañ bokk. Beneen doomam ba Ismail moom mooy maami arab yi. Moo tax arab yi dañ leen di wooye banu Ismail. Ñoom Yàlla yónniwut ci ñoom benn yonentu ku dul Sayyidina Muhammad. Waaye ci mbaaxu Yàlla nag nubuwaak Muhammad moo gën a rëy, moo gën a màgg fa Yàlla nubuwaak anbiyaawu banu Israil yépp, ndax mooy sangub yonentu yépp. Fukki yonentu yi Yàlla yónni te bokkuñ ci banu Israil waxoon nañ la ko, tàmbalee ci yonentu Yàlla Noox, ñi nga xam ne bu ñuy lim yonentu yi duñ ci boole Aadama ak la jiitu Noox, ndax dañuy jàpp ne ñooñu ay anbiyaaw lañ rek waaye duñ ay mursalun. Kon dañ naan la Noox, wax la yonentu Yàlla Saalix, yonentu Yàlla Shuaybu, yonentu Yàlla Luut ak yonentu Yàlla Huud, yonentu Yàlla Ibrahim ci boppam ak yonentu Yàlla Ismail ak Ishaq ak Yaqub ak Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhim. Bi nga xamee nag Ismail màgg na foofa, Ibrahima léeg-léeg dafa daan ñëw di ko seet ba mu ne gannaaw ba mu leen fa bàyyee moo ko way juróom wu jigéen ci ay xise yu gudd. Waaye ba mu demee ba nekk mag dëgër, ci la ko Yàlla jox ndigal mook Ibrahim baayam ñu tabax Kaaba ga. Moom lay wax ne ba nga xamee ne kóllërante nañu ak Ibrahim wa Ismail ne leen gannaaw bañ ko tabaxee ba noppi ñooy leen taxira laabal leen baytiya sama néeg bi muy Kaaba gi li taifiina ñeel way wër yi wala aakifiina ak way sax yi di jaamu war rukaa yi ak way rukoo yi as sujuud ñi di way sujuud, maanaam ñiy julli.